Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljuma mubaraka. Comme niñ leen ko waxe woon, incha Allah, ci gént malayka, ñoon leen ci may ay takk-takk yoo xam ne yu am solo la, yu mat a jàpp la. Takk-takk yooyu nag bokk na ci gént gis Jibril. Gént gis Jibril mu lay sang wala mu lay xibaar dara. Ñaare lu mel noonu boroom cër dina koy faral di ko dal, wala sax kuy faral di liggéey tur Yàlla ba sori ca, ndax am na ci xeetu tur Yàlla yoo xam ne ku egg ci yenn martaba yu mel noonu mën nga koy gént Jibril mu lay kashfu ci alamul malakut wala ci yeneen alam yi, wala mu lay xibaar loo xam ne sax xamoo ko woon. Gis Jibril alayhi salaam nag jaxaran dàquwul. Jibril alayhi salaam gis ko jaxaran dàquwul, ba léegi am na ñu ko Yàlla may ñu koy gis, mu leen di feeñu, di leen di jox ay xam-xam. Xañ na nag li ñuy wax waxyu moom deesu ko joxeti kenn, ndax moom moo daa wàcc ci yonent yi, daa leen jox ak nubuwa ak risaala. Waaye bu dee yeneen xeeti xam-xam yi moom mën nga koy gént mu la koy jox, wala sax am ci yenn nit Yàlla yi ñu Yàlla may ñu gis ko jaxaran ak yu mel noonu. Bu dee yeneen malaaka yi moom it kazalika bari nañ lool, lu mel noonu dañ koy def, wala rawxaan, wala sax ki ñuy wax yonent Yàlla Xadar alayhi salaam, moom it yu mel noonu mën na lay feeñu ci gént. Bu dee turu Yàlla nga egg fenn fa, wala nga soxla ndimbal te suñ boroom namu la dimbali, yu mel noonu yonent Yàlla Xadar mën na lay feeñu ci ay melo yu wuute, moo xam ci ay nelaw la yu baree bari dina jox ay tegtal, wala sax jaxaran la mu womat la, yu mel noonu day am. Ku gént ku faatu nekk ak ay malaayika, loolu ñaare boroom cër dina koy def. Ku gént di jiite julli ay malaayika, kookit boroom martaba dana koy def. Aajo ju faju dana koy tegtale ak boroom tur Yàlla. Kuy liggéey tur Yàlla gént néegam fees dell ak i malaayika, loolu ay rawaan la, ay rawaani tur wi la. Waxoon naa la ne rawxaan sinfun minal malaayika, ñoom ñaara leer la ci gën a bari, loolu lañuy dikkee te ñooy xidmaal tur Yàlla woowee nga xam ne ñu bare bari lañuy doon. Ku gént faatu malaayika di ko sang, loolu dana tekki koo xam ne day nara texe, dana tekki jéggal, dana tekki ku nekkoon ci jafe-jafe Yàlla di ko ko teggil, maanaam ak defarwaat dana koy tekki. Ku gént gis xabru boo xam ne ay ñanaaw, maanaam nga gis xabru ku faatu koo xam ne ay ñanaaw ñoo fa nekk di ko wër, loolu dana tegtale boroom barab bu baax. Ñanaaw yooyu mën nay tekki ay malayka yërmande yuy wër barab ba wala yu koy wattu. Loolu ñaare barab bu mata siyaara léeg-léeg danay feeñoo lu mel noonu, wala nitu Yàlla ku nëbbu faatu ñu la koy misaal. Ku gént al malayka, ay malayka di wàcc ci ay sëg, sëg mooy cimetière, loolu ñaare yërmande Yàlla ju fay wàcc la, rawatina kuy sooga faatu sax ñu suul ko fa, nga gént gis lu mel noonu, loolu dañ lay xamal ne boroom jéggal la, ndax am na ci boroom cër yoo xam ne ñaare fuñ leen denc sax ñam fa fekk ñëpp Yàlla da leen di jéggalaale. Loolu suñ boroom def na ko ci ay niti boppam yu mel noonu nag ci gént mën na koy misaal. Bu ñoo xam ne waxuma la fuñ leen denc sax, wala toog ak bokk ak ñoom lekk rek, suñ boroom mën na la jéggal. Ba tey bu ñuy denc nit.
Ku faatu nga fekk ko. Léeg-léeg yu mel noonu lay am ci mirax saa nga ni gam-gam rek gis barab bu weex tar wala leer naññi ba mënoo ko xool. Kooki day tekki boroom cër, day tekki boroom cër, day tekki ay malayka yu fay teew ca denc boobee. Loolu nañ ci bàyyi sa xel, moo xam ca barab ba la la dale wala ba nga ñëwee tëdd lala dal. Yu mel noonu day am, nga bàyyi sa xel bu baax. Ku gént malayka di la tëkku, maanaam loolu bàkkaar booy def la wala njuumte looy bëgg a dugg. Bu dee nag koo xam ne dafa nekk dafa faatu nga gént malayka di ko tëkku, ah kooku am na bàkkaar buñ koy topp daal. Moom laaj na ku ko ñaanal, saytul ko ginnaawam. Kuy listixaar lu mel ni sëy nga gént malayka tere la ko, loolu ak tere la. Moo xam dala ko tere terek wax nga dégg, wala dala ko junj ci baaraamam, wala sax danga gént gis kanamam lëndam rek, loolu bàyyil. Moo xam ab sëy la, moo xam yoon la, moo xam lu mën a doon. Ku gént gis ay malayka ñuy lekk, xam nga waxoon nañ la malayka du lekk du naan, waaye loolu dañ lay saraxeloo, loolu sarax boo war a def la. Wala boog ñu lay joxeloo ñam ak yu mel noonu, ñu lay ñaax daal ci loo xam ne fonk ko wala boog loo war a def. Ku gént lu ñuy wax tashbih maxluub ci balaaxa nag, lu mel noonu day am, maanaam nga gént ñu la ne nit ki malaayika la. Loolu ñaare nit ku sell dana koy faral di dal. Ñu naan kii malaayika mooy ruuxaani wala ñu ñuy tudde rabbaani, nitu Yàlla. Loolu nag léeg-léeg mën na lay dal ci nit ñi, Yàlla dina ko misaal ne la xamal ne kooku ak boroom baax la, boroom baax la. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ku tawat bu génte gis Azrail wala di wax ak moom, wala mu koy jege lu bari, wala mu koy gis muy ñëw di demaat, ñaare loolu dana tekki dig bu jege, maanaam dig bu jege, loolu mel noonu dana koy tekki. Tey ñaare ab jullit sax buy faatu li gën a bari, boo amee tuuti ak seetlu ci moom ci boppam wala yow, war nga xam léegi mu génn àddina ci gis-gis yu muy gis, yi mu la koy nettali, yi du la ko nettali. Yooyu nag bokk na ci ngay gis ay jëmm yu rafet yu rafet léeg-léeg ñuy faral di teew ci yow, wala boog ñu lay wax, wala boog ngay jekk-jekk ñu muril la ay dëkkuwaay yoo xam ne mosoo koo gis ci àddina, wala ay barab yu naat ngay jàkkaarloog moom, wala sax ngay gis ay xeeti ñanaaw yoo xam ne moom it mosoo koo gis cib taar ak cib rafetaay. Yu mel noonu borom bi subhaanahu wa taala dana ko waajal ab julit ngir misaal ko fam jëm, ngir dalal xelam. Yu mel noonu danay faral di am ci ab julit, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, lii ab takk-takk la, ay takk-takk la yoo xam ne yu mat a jàpp la ci gént gis malaayika. Dana la dimbali ci yeneen yi nga xam ne waxuma la ko ndax ab junj lay doon. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak te ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.